Voilà, pour ñi nga xamante ni voilà ñu ñuy topp, daal di nañuy egsi. Donc le temps que ñu bàyyi leen ñu daal di toog, ñu toog rek ñu teexlu pour mbokk yi nga xamante ni ñoom ñuy seeti. Voilà, ñu daal di teg micro.
Koy téye. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon tey jii di àllarba 29 ci weeru koor 1447, dëppoo 18 mars 2026, Coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire daje nañ fii tey jokkook suñu ndaw yi doon séentu weeru korite gi. Bu ko defee, xam naa dañ leen di bàyyeeg rek al imam Serigne Talla Diop mu wax leen déclaration bi ci wolof liñ ci tënk. Bu ko defee, al imam Omar Sall moom it mu def déclaration bi ci français liñ ci tënk, ci teewaayu suñu kilifa, suñu waajur al imam Ibrahima Kane, mu teewal fi waa Xarakatul Falaax, ci njiitul tamit al imam Maam Góor Ndiaye, moom mi nga xam ni moo jiite Coordination des musulmans du Sénégal. Kon xam naa dañu jox kàddu gi rek Serigne Talla Diop. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokku jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni ko sunu mbokk al imam Sëriñ Mor Sarr waxe, déclaration bi moo jóge ci commission bi saytu weer wi te nekk ci biir Coordination des musulmans du Sénégal. Tey ci àllarba tombeek 29 ci weeru koor, dëppook 18 ci weeru mars 2026. Séentu nañu weer wi ci biir Sénégal, waaye gëstu nañ ko tam ci bitim réew. Waaye xabaar yi nga xam ni moo ci rot moo di ni weer wi feeñul tey. Kon suba ci alxames bi lañuy mottali fanweereelu fan ci weeru koor gi. Gannaaw ëllëg aljuma mooy bis bu njëkk ci weeru shawaal, muy weeru koor, dëppook 20 fan ci weeru mars. Ñu ngi ñaanal jullit ñépp Yàlla defal nu jàmmi àdduna, jàmmi àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum ihsan ila yawmi din. Amma baad. Déclaration numéro 179 de la commission d'observation du croissant lunaire de la Coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire, CMS OCL. La Coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire s'est réunie ce mercredi 18 mars 2026, correspondant au 29 Ramadan 1447 de l'Hégire, pour scruter le croissant lunaire. Après avoir requis les informations en provenance de ses correspondants nationaux et internationaux, la commission vous informe que le croissant n'a pas été aperçu. Par conséquent, le jeudi 19 mars 2026 complétera le mois de Ramadan Koor et le vendredi 20 mars sera le premier du mois lunaire Shawwal 1447. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala accepte nos bonnes œuvres. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Xaaral kon, bàyyil kii tënk pulaar bi. Toogal noonu baax na.
Ala, masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala man salaka sabilahum ila yawmi ddin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hono goomu mooɗon denndinɗo juulɓe sunniyankooɓe Senegaal, keewɗo daranaade peeñgol lewru ndu, no ɓe mbaɗnoo fuɗɗoode nde, hannde woni 29, woni ñande alarba e lewru meɗen koorka, e hawra 19 lewru mars e nde ɗo hitaande. Ɓe njooɗiima gila futuro suwa, ɓe ngadi ko ŋabbude dow, ɓe cooyni, ɓe njiyaani. Ɓe njuuli futuro, heddi noon jokkondireede. Ɓe njokkondiraama e nder leydi ndi, e boowal leydi ndi, kono ɓe keɓaani habaar laaɓɗo wonde lewru ndu feeñi. E dow ɗum noon, mbaɗaten koko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiri en, so 29 yonti, cooynoɗe, so on njiyaani, timmine 30. Ɗum noon, en timmintu 30, wadde ɓaawo janngo wonata juulde koorka, so Allah jaɓi. Yo Allah jaɓan en, jaɓana on. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin wa iyyakum.
Mbokk internet yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci Jàllale Gisee. Donc voilà, xam naa rek ñu ànd ak docteur, mën nañ la jëlaat ñu def benn petit résumé rek wala voilà, ñu tant que ñu jël suñu xarit. Waaw docteur, waaw.
Macha Allah, waaw.
Alors docteur, ñoo ko teewlandoo ci séntu gi. Finalement dañu mujj xaar ba suba. Mu mel ne dañuy topp en tout cas ci xibaar yi yeneen suñuy naataango ci mel ne Arabie Saoudite, ci mel ne Maroc ba ci Qatar, daanaka ñoo même logique ci ak Coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire.
Waaw, comme ni ma la ko waxee woon sànq rek si njëlbeen bi, di la wax ni weer bi du nekk ni dañuy ne gis diw gis na wala diw gisul, ñu ne dañuy julli wala dañuy woor, mais la ñuy def mooy dañuy séentu. Gannaaw ba ñu séentoo fi ñu dëkk muy Dakar, gisuñu, amuñu source. Ñu xool ci région yi, gisuñu, amul kenn ku ñu déclaré wala ku ñu woo ni weer bi feeñ na. Bu boobaa dañuy génn. Bu ñu demee ci sous-région bi, ñu xool, bu ñu gisee ni foofu weer bi feeñ na fa, ñu xool ña nga xamante ni ñooy boroom xam-xam ya fa nekk, ñu séentu ci ñoom ragal Yàlla, doylu ak maandute ak gëm Yàlla ak gëm yonent bi. Bu boobaa ñooñu dañuy récolter ci ñoom information, daa di leen daa di def li nga xamante ni mooy suñuy investigation. Noonu lañ koy waxee ci wàllum enquête. Bii tamit noonu ngay def sa investigation ba xam. Bu fekkente ni foofu amuñu fa, ñu génn dem Europe, dem Asie, dem Amérique. Suñu fa amee tamit ñu xool, parce que coordination bi fépp foo xalaat ci àdduna bi rek am na fa contact, wala am na ku ko fa mën a xamal, ku ko fa représenté, wala koo xamante ni njort na ci.